Yow Oustaz, comme ni nga ko waxee, ñu fas yéene waxtaanee góor gu màgg di maam El Hadji Malick Ndir. Ki ñu koy waxtaanal di sunu maam Oustaz Abdoul Aziz Ndir. Nee na bëgguñu wax ko Oustaz, bëgguñu wax ko imam, donc nañu ko wax maam Abdoul Aziz Ndir. Macha Allah, Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi. Tey mu Ah.
Loolu moom du ko bañ moom. Loolu du ko bañ.
Ah, sunu sëriñ la tamit de, waaw, ndax dañ ne la ca maam sa da koy jël.
Waaw, wallaay.
Te macha Allah, buñ ne maam El Hadji Malick Ndir, ku koy waxtaanee ñu ne sëtam maam Abdoul Aziz Ndir laa xarwa. Donc sunu question bu njëkk rek mooy, maam, kan mooy maam El Hadji Malick Ndir? Fan la ganee àddina?
Waa Oustaz Gallo, li ma laaj moom dinaa si sawar a tontu. Dinaa jéem nag, ndax góor gi moom, maanaam kenn mënut a wax si moom. Waaye dinañ jéem nabal. Góor gi Malick Ndir moom mu ngi jógee Ngaay.
Ngaay.
Waaw, mu ngi juddu vers 1882.
1882.
Waaw, 1882. Nee sax moo magoon Sidi Ahmed si bu sëñ bu El Hadj Malick ak sëñ Babacar Sy. Moo leen magee 2 at, 3 at la leen magee. Mu ngi jógee Ngaay. Mu ngi jógee Ngaay, moom Seydi Hadj Malick Sy moo ko tuddee boppam.
Macha Allah, Maodo.
Moom mooy turandoo, moom mooy taawu turandoo yi.
Mooy taawu
Mooy taawu turandoo yi.
Mooy taawu turandoo Seydi. Li may wax nii, Seydi Aboubacar mu ngi koy seetaan, Pape Maodo si xam nañu daal. Mooy taawu Seydi Hadj Malick, moom moo ko tuddee boppam. Seydi Hadj Malick Sy moo ko tuddee boppam. Mu ngi dëkk Ngaay. Guy Yet.
Guy Yet.
Bokk si famille Chérif, maanaam maam Mousso jógoon Mauritanie ñëw Ngaay foofu Guy Yet. Si famille boobu la bokk. Waaw. Maam Seydi Hadj Malick tamit moo ko yaral boppam. Lépp lu mu xam, lu mu xam, amul kenn ku taxaw ne maa ko jàngal ku di Seydi Hadj Malick Sy.
Radiyallahu taala anhu.
Moo ko jàngal lépp, lépp, lépp moo ko jàngal.
Macha Allah.
Xamal ko lépp. Bi mu ko defee loolu pare, am na tamit leneen lu mu ko jàng. Moom yaay mu ngi tudd Marème Sarr.
Sarr.
Yaay mu ngi tudd, papa mu ngi tudd Makumba Ndiir.
Makumba Ndir.
Waaw.
Soxna Marème Sarr ak.
Soxna Marème Sarr, soxna Marème Sarr sax for naa si benn mag mu ne ma mbo waajuru si Moustapha Cissé Pire ay mbokk lañ.
Macha Allah.
Am na ku ma ko mos a wax. Soxna Marème Sarr moom.
Macha Allah.
Waaw, léegi moom après mu jógee, mu nekk foofu ba Seydi Hadj Malick yar ko, jàngal ko, defal ko li mu koy defal yëpp. Ba am na si loo xam ne nii sax, nee nañ xam-xam boo xam ne nii sax, Seydi Hadj Malick ñaar la ko jàngal si kaw suuf, muy góor gi Malick Ndiir ak El Hadj Mansour Balkaw mi.
Macha Allah. Muy ban ak ban?
Ñoom ñaar kese la ko jàngal.
Ci kaw suuf.
Waaw. Ba téere yooyu, benn bi mu ngi ak sama papa, benn bi mu ngi ak xalifa bi Seydi Aboubacar Sy Mouhamadou Mansour moo yor benn bi, sama papa yor benn bi.
Macha Allah.
Mu yor benn, mu jàngal leen. Mu jàngal ko, defal ko lépp. Bu ñu ko jàngalee ba pare nag, ba téye ko fa, si lay jël mag ñi di leen tasaare. Bi mu jël mag ñi di leen tasaare, si la ko indi Dakar. Moom Seydi Hadji Malick Sy indi ko Dakar, moo ko indi Dakar. Mu indi Dakar, mu ñëw fi, fekk fi ay magu lébu, ay mag ku mel ni El Hadj Pedre Diop, Mouhamadou Lamine Diène moo nekk imam ratib bi grande mosquée bi. Ñoom ñëpp fi la leen fekk. Mu fekk leen fi, ñëw nekk ak ñoom, nekk bu rafet ak yeneen mu xaddam. Si la ñëw daal dëkk foofu noonu këram gi Dakar fii rue Escarfait. Rue Escarfait mooy fi pàq Lambaay bi nekk tey. Lamine Gueye bi.
Lamine Gueye bi, waaw.
Kër gaa ngi foofu ba léegi. Moo am benn ñi ngi fa la nekk. Kër googu sax nee nañ Lamine Gueye moo ko jox. Président Lamine Gueye moom moo ko jox kër gi, mu dëkk fa. Fa la nekkoon, yor fa daaraam, di jàngee, mag ñi di ko fekk, muy waxtaan ak ñoom, di diisoo ak ñoom, di demelante ak ñoom. Waaw, si gàttal daal, góor gi foofu la démarré ba ni mu ñëwee Dakar, ànd ak am ay relation ak ñoom si kii sëñ Babacar Sy, Cheikh Mouhamadul Mansour, maam Abdou Aziz Sy Dabakh, maam Habib Sy.
Moom maam Cheikh Seydi Hadji Malick, wax nga ne moo ko jox turam. Moom ay waajuram dañu ñëw Tiwaawan, wala maam Cheikh Seydi Hadji Malick moo nekkoon Ngaay, wala fan la ñu gisantee? Lan moo ko booleeg maam Cheikh Seydi Hadji Malick ba mu war ko mën a tuddee turam?
Waaw, xam nga, comme ni ñuy wax, tur yu njëkk ya, mag ñi ñaan am tur.
Mooy tur yu njëkk ni ñu la daan tuddee.
Turu ceddo yi.
Waaw, turu ceddo yi.
Waaw.
Ñu tudde woon noonu, tur boobu la amee woon. Léegi bi mu demee nag, maanaam si gàttal li ma la mën a wax, maanaam li daloon yontu Yàlla Yusufa da ko daloon. Waaye am na fu ñu wuutee ñoom ñaar. Mooy yontu Yàlla Yusufa. Parce que moom ki ñu yóbbu ko si teen bi, moom moo xëy suba, ndax dafay nekkoon ay doom baayam si kër ga. Waaye nag dañ ko doon xaw a bun xatal tuuti. Bi mu demee nag ba xam mënut a nekk nag, si la génn kër gi. Di dox, di dox ba dajeek Seydi Hadj Malick Sy Tiwaawan.
Dajeeg moom Tiwaawan.
Dajeek moom Tiwaawan.
D'accord.
Bi mu dajeek moom Tiwaawan, mu gis ko, mu sopp ko, mu nekk ak moom. Mu expliqué ko, wax ko lim lépp. Seydi Hadj Malick na ko nuutu, mu wax ko turam. Mu ne ko bés ni ki tey damay soppi si tur. Tuddee la sama bopp.
Kon genre tuubal la. Jox ko tur, gindi turu ceddo bi.
Waaw.
Moom moo dox ba si maam Cheikh.
Waaw, mais moom bi muy yor tur boobu noonu.
D'accord.
Ñoom ay maanaam si jullit, si musulman la judd.
Ah d'accord, waaw.
Waaw, mi ngi mel ni xam nga maam Ousmane, way juru Cheikh El Hadj Malick.
Waaw,
Waaw.
Cheikh El Hadj Malick moo soppi turam, tuddee ko Ousmane. Ci li ñu wax ci histoire.
Moom maanaam judduwul si kii, si l'islam la judd.
Ci lislaam la ceddo, waaw.
Mais tur bi mu yoroon La Seydi Hadj Malick changé.
D'accord.
Xam naa pour mun koo defar. Ak tamit am lu mu yëg si, am lu mu gis si moom. Mu changé tur bi.
Mag ñi dañuy tudd seen doom, ñu tuddee ko yàqu mbootu.
Waaw.
Ay sagar.
Waaw.
Yu mel noonu.
Waaw.
Dañ ko daan tuddee seen i doom.
Macha Allah.
Léegi nag Seydi Hadj Malick Sy la ko tuddee tur bi.
Ak kenn bëggul.
Téye ko, yar ko.
D'accord, waaw.
Fa la yaroo si kër gi. Daal di yarandoog, waaw, Tiwaawan. Moom moo ko, Seydi Hadj Malick moo ko defal lépp. Amul kenn ku ne ko maa la jàngal nii.
D'accord.
Lépp lu mu xam si diine, si leneen ak yeneen, lépp daal Seydi Hadj Malick moo ko defal. Comme njabootam mu nekk si kër ga. Moom après fa la fekkanteeg si kër gi sax ñoom Alhaji Mansour. Loolu tax Alhaji Mansour nekkoon xaritam. Yorandoo si kër ga, defandoo lépp. Boobu mooy taxaw. Waaw.
Ginnaaw Tiwaawan, mu jógee Dakar ñëw Tiwaawan, mu mel ni ki ne da nga wax ne dafa jóge Ngaay. Avant muy bi mu jógee Ngaay ñëw Dakar. La kan moo ko orienté Dakar, maam Cheikh Seydi Hadji Malick wala ci coobare?
Maam Seydi Hadji Malick moo ko indi Dakar. Mooy moom laa wax sànq, bi muy tas mag ñi. Moom si la ko indi Dakar.
Boobu jàngal na ko Tiwaawan ba
pare. Ba pare jàng ko lépp. Mu indi ko Tiwaawan. Mu indi ko Dakar. Bi mu ko indee Dakar nag, mu bi teg ko fi. Ba mu ko fi tegee nag, même zawiya bi, zawiya Dakar bii, jiite na fa, daan fa def gàmmu.
D'accord.
Maam Malick Ndiir.
Maam Malick Ndiir jiite na fa, daan fa def gàmmu. Jiite na fa ba tàyyi di fa def gàmmu. Bi muy def gàmmu tamit, ba gàmmu Tiwaawan, gàmmu daan na ko fa def, parce que gàmmu Tiwaawan sax Seydi Hadji Malick Sy moo ne ko woon bul ñëw Tiwaawan, teel toog Dakar di fa gàmmu. Gàmmu Tiwaawan. Waa Ngaay dañ daan jóge Ngaay, romb Tiwaawan.
Ñëw Dakar.
Yenn seen i paanu cere. Sama papa li ma nettali. Paanu cere, seen i ëmb cere, def ko ëmb yëpp, lépp lu ñu war a utiliser ñu yenu ko romb Tiwaawan. Ñëw Dakar. Ak yeneen i mag tamit daaw ñu génn Dakar wala ñu jóge yeneen dëkk di ñëw di gàmmu soog Seydi Hadji Malick Ndiir. Ndax ndigal li mu ko joxoon la, mu toog fa. Bi fa nekkee di gàmmu, muy gàmmu amoon fasaa tamit bu baax. Léeg-léeg boo téye, boo yor micro sax, bu waxee ñëpp xam ne kii am na kàddu. Mu daan wax, di jëflanteeg ñoom. Bi mu demee nag ba nga xam ne nii nag tële da koo dikkal. Maanaam wéradi dikkal na ko. Maanaam si maanoom. Maanaam téyewu moom téyewu dara. Seydi Hadji Malick li mu ko jàngaloon yëpp, téyewu si dara. Man dégg naa si benn mag sax mu ne ma ñi Seydi Hadji Malick yar, moom donc moo si delloo. Ñi si des ñëpp dañoo téye, parce que moom dafa dem ba mënatul. Moo woo Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh. Delloowaat ko lépp. Ne ko man mënatuma, damaa tële. Damaa wéradi, wéradi ñëw na. Mu delloowaat ko lépp, si maam Abdou Aziz tamit nangu ko. Mu jëlaat lépp joxaat ko, daal ne nag bu leen ma wutal bis, bu leen ma baasal, bu leen ma daan amuma bis.
Sàkkul bis.
Sàkkul dara.
Sàkkul bis.
Bu doon loolu kon ñu bëri dinañ xam kan mooy góor gi Malick Ndir. Ndax man daje naa ak nit sax, mooy imaam Mansour Thiaw. Nekk Bargny.
Imam Mansour Thiaw.
Waaw.
Waaw.
Toog nañ xam moom si Sidi Ahmed Sy lay nekk, bu ko si Mansour. Ñu toog waxtaan, mooy waxtaan ba yàgg ma dugg si góor gi Malick, mu ne ma góor gi Malick Ndir, est-ce que des na fi njaboot? Ma ne ko benn sa sëriñ man.
Nga ne sa sëriñ ak man.
Waaw. Ñaar ak mu ne ak ñeneen ak ñeneen ne affaire baa ngi law. Mu ne ah, man damaa gis góor gi Malick Ndir dañ koy waxtaane, waaye man gisuma fenn foo xam ne nii daal dinañ ko defal baas wala leneen ak leneen.
Waaw, ay ziyaar ak yooyu.
Ay ziyaar ak yooyu. Moom sàkku ko woon.
Macha Allah.
Maanaam ñu sàkku woon mooy nekk taalibi rek. Bañ a kiiwul dara Seydi Hadji Malick Sy. Lu mu am moom la.
Lu mu ñàkk ci moom la.
Yow Oustaz.
Macha Allah, muy noonu fa tabarakallah, mu am solo, muy góor goo xam ni góor gu neex waxtaane la. Macha Allahu taala, ci ni mu waxee. Wax na ko léegi ci bi xam ni moom kese ci ñi Seydi El Hadji Malick yar jàngal leen, ñoo ci dem ba tële delloowaat.
Delloowaat.
Ni lii kat ni El Hadj Abdou, lii sa waajur moo ñu ko dénkoon. Te tële ñëw na. Te parfois léegi gis ko xam ne day téye benn affaire.
Siisu ci.
Siisu ci, du moom wóor na ko mënatu ko doxal.
Wallaay mënul.
Mais du ko ba ci suñu daayira yi ni muy doxee.
Wallaay ndeysaan.
Da ngay gis ku nekk ci bopp daayira di ko jiite. Dem ba wóor ko ni moom tële na, mënatul, mais du nangoo joxe poste bi.
Wallaay ndeysaan.
Na fa daan bàyyi leen ma fi te doxal rek.
Te doxal.
Te li gën mooy yow mi jiite nga doxal, boo mën doxal nga puus.
Jox keneen ku mën a doxal mu doxal.
Fa tabaarakallaa.
Ak nguur dafa neex, yaa Oustaz, waaye tamit cër dafa neex. Ki jël yëkkati kaay ma jiit la par force, kenn sañu ko, boo ko defee ak ñàkk xel la. Mais kaay nga jiite ma nag moo gën a neex. Te ñoom mag ñi comprendre woon nañ ne responsabilité dafa diis. Te responsabilité dafa laaj loo xamante ne ëllëg si biir la ngay layoog suñu borom. Tey bu ñu demee ba Yàlla teg moo la mënaloon, mënatoo, mënatoo, nga yëkkati am ngor gu toll ni, honnêteté intellectuelle bu toll ni, yëkkati ki nga xamante ne moo mën nga ne ko am lii kat dañ ma ko dénkoon, mënatuma koo doxal, am nga doxal ko. Mu mel ni maam Cheikh Seydil Hadji Malick Ndir wane na la bon exemple, mu doon lu ñu war a gisaat ci sunu nguurug tey gi ak sunu doxalinu tey jii, macha Allah. Mais fi ma bëggoon ñëwee, yaa Oustaz, mooy ku maam Cheikh Seydil Hadji Malick jàngal, kooku kàngam nga. Koo xamante ne demoo jëggaani fenn xam-xam, lépp Maodo la ko jox. Waaw, kooku tey bu ñu ko tuddee ñëpp war nañ wax est-ce que am na lu mu bind bàyyi fi?
Waaw, Oustaz Gallo, moom am na lu mu bind bàyyi fi. Waaye li mu bind yëpp si lasaraar la ko bind.
Waaw, ci wàllu lasaraar.
Moom téereem yu bëri si lasaraar la ko bind. Téereem yëpp yëpp yi mu defar lasaraar la ko bind. Te tamit mag ñi dañ ko wóolu woon si lasaraar. Mag ñi dañ ko see wóolu woon ba sopp ko si. Ba demoon sax ba moom sax day dem ba jëflante sax këru diine yi. Ku su mel ni sëñ Fallou Mbacké daan ñëw foofu ñu jëflante. Cheikh Maolana Cheikh Ibrahima Niass dañaan jëflante ba si la jël doomam sax jaar na si loxo Cheikh Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Ba maam, waaw, maam Baye Niass bu daan gàmmu sax, gàmmu Baye Niass, Baye Niass bu daan def gàmmu da koy invité moom góor gi Malick Ndir, ndax sopp ko bu ñëwee mu jox ko kàddu si baas bi. Day jël kàddu waxtaan ci li muy waxtaan, jógaat dem. Ba jël doomam sam papa jaar na si, ndax sam papa jël na ko ndax suñu sopp mag yi moo tax mu jël sam papa, mais jaarale na ko si taalibeem la ko jaarale moom sa maam Malick Ndir. Ki mu jàngal yar ko la jël sam papa jox ko ko mu njëkk ko jàngal, muy góor gi Matar Gueye, dëkk Pout.
Matar Gueye Pout.
Sa maam Malick Ndir moo ko jàngal.
Macha Allah.
Yar ko yëpp, mu dellu Pout, mu jël doomam jox ko ko, mu tàmbalee fa alxuraan. Ba mu fa jógee la ko jox maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Mooy li ma doon waxtaan sànq. Si la maam Abdou jël ko sam papa jox ko ñoom Maodo si.
Kon góor gi Malick Ndir benn doom bu góor rek la ko Yàlla jox.
Am na ay doom yu góor waaye ñëpp dañoo nelaw, ay xale tout tànk lañ nelawee. Benn góom bu góor moo fi des, muy sam papa.
Macha Allah.
Moom dong la màgg ndool.
Jamono bi ana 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 ana.
Te sam papa li kaa wax la, sam papa bi muy nekk daara ja, bi muy dama dem daara ja, sam papa fekk na ñëpp gaañu nañ. Sam papa mooy caat. Mooy caatu góor gi Malick Ndir.
Mooy caat.
Waaw, mooy caatam.
Macha Allah, macha Allah.
Moom mi ngi jamono.
Sam papa de nelaw na 2015.
2015.
2015 la génn àdduna.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Léegi nag si la génn, si la ko noonu jox ko góor gi Matar mu jëm ma, mooy li ma la wax sànq. Pape Maodo si. Si làmmiñam koroog ba sama papa génn àdduna, la taxaw mun a 57 ba 2015 maag sa papa lii moo ñu mën a tàqale. Musuma dégg mu onk wala mu musuma ko dégg si moom. Dama daan tëdd si kaw, moom muy tëdd si suuf, ndax maam Abdou Aziz moo ne ko kii mooy sama taaw, mooy seen kilifa. Ñoom après ñoom xoolatuñ ko bëtu taalibe, bëtu kilifa lañ ko xoole ba ni jamono tey jii. Bu ñëwee Tiwaawan loolu ñu xool ba sëñ Bay Abdou. Mais am na lu xam si alxuraan loo xam ne sama papa moo ko jàngal. Wax ma maa ngi sama papa. Moom sëñ Bay Abdou mii, Babacar Si Abdou Aziz. Mu toog wax ko.
Macha Allah, macha Allah.
Loolu yëpp après fa la jógee dama si Baye Niass. Ba Baye Niass jàng ko ba indi ko nag, Baye Niass moo ko indi nag. Daan ne góor gi Malick Ndir, sa doom ji lépp lu nit xam-xam na ko. Daal di ko defal ijaaza. Moom Baye Niass sax ijaaza na ko. Ijaaza baa ngi si kër ga.
Macha Allah.
Macha Allah.
Defal na ko ijaaza, indiwaat ko si kër ga. Mu séq ak ñooñu li mu séq ak ñooñu ñëpp. Ba xam na ni lee war ne góor gi maanaam comme li nga wax téere yi mu bind wala lasaraar, Seydi Hadji Malick jàngal na ko lépp. Waaw, mooy li ma la wax. Am na yu bëri duñ ko wax si télé. Ndax nee naa am na ñaari téere yoo xam ne jàngal na ko, moom El Hadji Mansour la ko jàngal.
Macha Allah.
Am na yoo xam Loolu ci wàllu lasaraar.
Loolu ci wàllu lasaraar lay doon.
Waaw.
Ci wàllu xam-xam.
Wàllu xam-xam la.
Wàllu xam-xam.
Ndax dégg nga xalifa bi. Gàmmu 2019 bi mu toogee, bi mu waxtaanee ba pare.
Ba fi Chérif.
Chérif Ben Amar ñëwee. Chérif Ben Amer. Surtout Cheikh Ahmed Tidiane Chérif la. Nee na mu amul, mu ñëwoon kër Seydi Hadj Malick, am lu wut si njabootu Maodo. Mu fekk fa Pape Mansour.
Moom Alaaji Mansour.
Moom Alaaji Mansour, maam Alaaji Mansour la fekk balcon bi. Maam Alaaji Mansour mu ñëw wax, mu ne ko daaw lu doon wut si tarixa bi. Te du ma ko wut fenn fu dul kër Seydi Hadj Malick laa koy wute. Maam Mansour daal di na ko toogal, mu toog, mu woolu góor gi Malick Ndiir. Li may wax nii kenn nett, moom xalifa bi moo ko nettali ci gémmiñam.
Waaw, gàmmu 2019.
Gàmmu 2019.
Góor gi Malick Ndiir la woolu. Góor gi Malick Ndiir ñëw, mu ne ko kii kat Chérif Benn daa am lu wut si. Jàngal ko ko, defaral ko ko, mu yeewe ko. Nee na keroog riyaada bi mu ngi ko ko defarale, riyaada bi mu ngi ko ko defarale si néeg yaay Tabara. 1951.
1951.
La ko defal riyaada bi. 3 weer. Tëdd si kaw lal, tëdd si suuf ci der bi. Fa mu toog tàmbali ko, fa la ko eggalee 3 weer yi ba mu jeex. Daal di jël Chérif Benn li mu soxla woon, mu jox ko, mu dem ñibbi.
Kooku koy maam El Hadj Malick Ndiir.
Moom moo def riyaada bi wala Chérif moo def riyaada bi?
Moom moo ko defal riyaada bi yëpp, defal ko ko ba Chérif li mu soxla woon yëpp mu am ko.
Moom moo ko defal Chérif bi. Moo ko defal
riyaada bi yëpp, ndax Maam Mansour moo ne ko Chérif li mu soxla, defaral Moo tax mu wolu ko.
defal ko ko.
Mu wolu ko góor gi Malick Ndiir, mu ñëw defaral Chérif Benn. Te sëñ Babacar Sy Mansour nee na Chérif Benn si kii, xanaa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Boo nee benn, ñaar, ñetteel bi moom la.
Dëgg la.
Kon li ko foofu noonu, sëñ Babacar Sy Mansour dafa am lu doon jàngale foofu. Da doon jàngale ne ñun wax ñu waa kër Maodo ñun. Ndax xoolal ku day ni nitu yàlla bu day ni Chérif Benn.
Waaw, di sëtu Cheikh.
Surtout Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, surtout yonent bi. Amul doon wut si. Xool àdduna bi yëpp, gisu ko fenn ku dul si kër Seydi Hadji Malick. Mu ñëw di ko wut si njabootam. Njabootam ne ko, maam am Mansour ne ko, du ma la boole ak waa kër Alaaji Malick, mais taalib Alaaji Malick
laa lay booleel.
Est-ce que
Day waaw, day
Kon xam nga ne kon Seydi Hadji Malick Sy kon amul morom.
Est-ce que Billaahi.
Ndax xoolal doomam yi, moom si njabootam la ko doon wut si, mu boole ko taalibe.
Boole ko taalibe.
Mu defaral ko li mu soxla woon, yeewe ko mu dem ñibbi.
Billaay, Maodo amul lu ndaw.
Wallaahi, wallaahi, amul saali.
Macha Allah. Ci wàllu googu la ñuy des, ginnaaw xam-xam bi, moom maam Cheikh Seydil Hadji Malick Ndiir, lan moo doon activité principale am, ci lan la doon yëngu ngir ñàkk jariñu?
Waaw, li wan loolu mooy bi mu ñëwee Dakar, Seydi Hadji Malick Sy indi ko Dakar. Mu ñëw fi, fekk na fekk notable, maanaam kilifa aada yi, Lamine Gueye parce que la woon lool lool sax lool. Li ay doomam ñu dund war nañoo xam li may wax. Xaritam la woon lool, du ñaar kenn la ñu woon.
Lamine Gueye.
Lamine Gueye.
D'accord.
Mamadou Dia.
Mamadou Dia.
Ba si Senghor, président Senghor. Ba si président Senghor. Senghor sax demoon na ba nga xam ne nii histoire Lamine Gueye ak Senghor bi, si góor gi Malick Ndiir la jaare. Parce que Senghor dafa ñëw, ay nit ñi comme li xew léegi rek, li ñu doon wax léegi.
Waaw, jaxase.
Politicien jaxase bi. Ndax Lamine Gueye day ñëw di jàng si xam-xam. Góor gi Malick, góor gi di ko dugal si biir néegam. Néeg bi muy defee ay loraatam ak fi muy dëgg xalwa.
Fa la koy dugal.
Dugal Lamine Gueye, jàngal ko ni mu koy jàngal. Senghor bu ñëwee mu toog ak moom si biti. Léegi Senghor ñëw, ñu dem di kaaf, mu ne leen Senghor yéefar la. Man fii samay alxuraan a fi ne. Senghor fii la mën a yem ndax yaramam sobe la. Lamine Gueye nag moom, bu dee dañuy yaakaar naa lu may wax ak moom ni mu nekk xale. Bu ñëwee sama xarit la, sama mbokkum jullit la, waaye da moom tamit wax may fàttali bi day jàng.
Amul lu gëstu.
Daa am lu muy gëstu si moo tax muy fàttali moom. Nit ñi nag ne ko Senghor, Lamine Gueye kii la, góor gi Lamine Gueye la gën a bëgg ni yow. Ba xaajaloo am. Loolu indi woon problème Lamine Gueye bi ak Senghor la. Foofu la jaaree. Léegi nag ñu dem, góor gi nag moom muy liggéey, mu ngi doon liggéey mairie Dakar.
Mairie bu Dakar.
Mairie bu Dakar.
Macha Allah.
Loolu nga fonctionné mooy war ne ñoom kon ñoom dañuy dem li jàngi ji ba pare, ñëw yor seen yëfu bopp. Maanaam duñ, maanaam comme Seydi Hadji Malick li mu leen yare, duñ ñàkk mbirum taalibe yi. Ndax góor gi daan dem ba sa mbàpp nett dama dañ daan dem ba kër gi du am dépense. Nit ñi toog te kër gi day fees dell. Nit ñi toog duñ taa añ, duñ def dara, toog.
Góor gaa ngi noonu ndeysaan.
Te pourtant dañuy toog benn bis toog nañ. Mu affaire la xam lasar da ko jàng. Mu ne leen da ngeen a jaaxle. Mbab moom ma nettali, mu ne da ngeen a jaaxle, ñu ne waaw, mu dóor kër gi, xaalis bi law. Fi gars yi naan ni rek mu dóoraat rek bi am ku jóg, xaw ma fàtte naa sama papa waxoon na ma tur bi, ma ko fàtte. Mu ne ko yow góor gi yaa ngi mën lii, nga bàyyi ñu fi ñuy xiif. Mu ne ko dama xam su ma ko defee loraange ngeen am, di ngeen am loraange fii, am loraange fi ngeen jëm. Nañ toog xaar yàlla.
Si lañ dem ba nga xam ne nii Dakar sax, ku daan ñëw Dakar di wut si këyit jamono bu njëkk ba laa la wax de, boo demee mairie Dakar, seen añ yëpp ci kër ga la daan jógee. Boo ñëwee dañu dama añ ji sa mbaar ma. Mooy góor gi maa dem nañ ba Lamine Gueye sax daal ne ko état Sénégal da lay wutal ravitaillement, parce que yow mënoo jël gouvernement Sénégal gi yëpp nga leen jël en charge, kon état bi da laa war a jox ravitaillement chaque fin du mois. État Sénégal donc dañuy jox ravitaillement, ndax ku ñëw Moussa ñëw fa ngay añ see, ñëpp fa lañ leen añ.
Macha Allah.
Te liñ lay wax nii ay année 1800, 1900 la de.
Waaw.
Ay 1882, xam nga ne ku ko ganee àddina.
Boobu, waaw, boobu.
Loolu yàgg na.
Ci boobu amaguñu indépendance.
Loolu yàgg na, amagul indépendance.
Moom ak taaw Sidi Hadj Malick moo ko mag.
Waaw.
Sidi Ahmed moo ko mag.
Moom ak taawu maam Cheikh Seydi Hadji Malick.
Waaw, ma de ci Salonique.
Kon yàgg na.
Kon ci mag ñi la bokk.
Ca mag ña la.
Waaw, ci mag ñi la
Ca mag ña la, te ba pare doon liggéey ci mairie. Jamonoy colon.
Dakar pare noppalu wul nag, terewul ba am na daara ja. Ndax lu mu soxla woon dina ko fekk, ndax ku mu laaj dina ko jox. Waaye laajul kenn, daa dem mairie ba di liggéey. Di liggéey. C'est Lamine Gueye sax demoon na ak Senghor, demoon na ba jox ko kii Sacré-Cœur 1, Sacré-Cœur 2, Sacré-Cœur 3, moo ko moom. Biñ ko ko joxee ne ko ji yow lañ ko jox, jëlal.
Suuf si.
Suuf si. Si la dugg xalwa. Si foofu noonu, suuf si foofu la dugg xalwa, gis suuf si tàkk. Mu delloowaat leen ko. Ne man bëgguma lor sama njaboot ëllëg. Si leen delloowaat suuf si yëpp, Sacré-Cœur 1, Sacré-Cœur 2, lépp la si leen ko delloo.
Gis suuf si tàkk.
Waaw, ndax dañ ko jox suuf si comme li ñuy wax naan su kër boo ko amee da nga koy xool ba pare def ko nangam, mu dugg xalwa, kër gi tàkk.
Suuf si tàkk.
Waaw, mu gis muy tàkk-tàkk, mu xam ne lii jigu ko bay jig njabootam. Mu delloowaat ko, mu delloowaat leen lépp. Teg maam tam.
Ci taxawaay boobu ba tey si la ñuy des, yow Oustaz, kon muy wane maa ngi la koy wax ci anniversaire sëñ Cheikh bi. Responsabilité yi ñu jël, jàng alxuraan, xam seen diine, mais aussi xam seen dalluwaay ci wàllu àddina ba ñu jox leen cër bi ñu bi warloog ñoom. Donc kilifa diine waxuñ ne rek da ngay toog ci der ba ak satala ba ak kurus ga.
Taalal sa loxo.
Am nga it pas-pas, am nga it man-man, waaye Yàlla jox na la cër boo xamante ne war nga mën di ñàkk jariñu. Ñàkk di jariñu boobu bokk na ci bokk ci di participer ci sa développement wu gox. Instant bi man sama question fi muy ñëwee mooy ginnaaw ba mu liggéeyee ci wàllu mairie ja ak jamono jooju, ba jamonoy colon la. Foofu amaguñ indépendance. 1960 après si la ñuy soog am indépendance. Ci koo xamante ne mu ngi gane àddina ci 19 1882. Yàgg na kon. Donc instant jamono jooju, est-ce que am na yenn réalisation yoo xamante ne def na ko, comme genre kër yu mu tabax wala ay daara yoo xamante ne samp na ko, décentraliser ko, am ñenn ñu mu fa samp ñuy jàngale diine ji?
Waaw, bu dee wàllu kër moom. Moom benn kër dong la amoon.
Benn.
Mooy bu ko Lamine Gueye joxee. Boobu noonu. Boobu moom mu ne moom ndax doy loom. Moo tax mu ne bii doy na ko, doy na ko sëkk.
D'accord.
Mooy li ma la waxoon sànq, Seydi Hadji Malick bu la yaree rek dina am lu mu def si yow. Maa ku mu yar tàggat la. Nga nekk si wetam.
Yoroon na daara.
Waaw, yoroon kër gi foofu. Mooy kër gi kër gi.
ci biir
Daara ji mooy Lamine Gueye bi naa ñëw foofu. Lépp si kër gi la ko nekkoon.
Lépp ci benn
mooy mbaar ma. Fa doon def lépp. Bi mu defee lépp ba pare nag. Bi mu demee nag, mooy li ma waxoon sànq, bi mu demee ba nga xam ne nii kër moom am ko. Benn kër googu la am. Te kër ga ma nga fa ba léegi. Kër ga moom sama ñoom papa bu ñu fa jógee ak ñooñu. Ñoom tamit liñ def mooy daa am kuñ ko jox. Fayee kuñ ko lu yaas boobu ba léegi. 64 ba léegi.
64.
Fayee kuñ ko lu yaas. Fayee kuñ ko dara. Kooku ba léegi moo fa dëkk.
Ca kër ga.
Kër ga.
Allahu akbar.
Facture courant bi ba léegi nii turam moo si nekk. Facture courant bi ñun dañ fay jaar léeg-léeg ñu jaar fa xool. Facture courant bi ba léegi turam Maam Malick Ndiir moom lañuy indi.
Macha Allah, gis nga ci mbaax googu sax lañuy fàttali, gis nga ba tey dañu doon wax leen la ca maam sët a koy jël. Ba ci tey colonel Ibrahima Famara Silla. Tey mu yor liggéeyu jumaa ji, jiite jamaat Nour As-Sunni.
Jamaat, waaw.
Moom sëtam la.
Sëtam la.
Sëtam la, sëtu góor
parce que yaayam, ki jur Famara. Famara yaayam. Yaayam bi ko jur. Góor gi Malick Ndiir moo ko jur.
Maamu Famara.
Maamu Famara bu jigéen.
Doomu Waaw.
maamam. Doomu góor gi Malick Ndiir la. Mook sama papa ñoo bokk ndey ak baay.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Famara mel ni mii moo tax dara du hasard.
Dara du hasard, moo tax bi xalifa bi yëkkatee liggéeyu jumaa ji.
Jox ko, teg ko ci loxo.
Yëkkati ko jox ko colonel Ibrahima Famara Silla. Mu jiite ay jamaatu Nour As-Sunni. Macha Allah, muy lu am solo xam nga xam ne kon day rogalaat. Mbir mi dafay rogalaat. Nga gis ni kon comme ni ko Alxaaj Mansour suñu maam defee woon bi benn Amar ñëwee di am lu muy sàkku si.
Ci wàllu yàllaam, ci wàllu turu yàlla ak wàllu lasraar. Xam nga moom Maam Mansour mën na ko def, mën na koo jox wala mu yebal ko ci njabootu Cheikh El Hadji Malick, mais dafa ni xaaral ma yebal ko ci taalibi El Hadji Malick, ba ñu xam ni El Hadji Malick du morom, macha allahu taala, muy lu am solo fa tabarakallahu. Loolu dama ko doon dugal rek entre parenthèses.
Macha Allah, am na solo lool. Te yaa Oustaz, jàngalaat nañu beneen affaire, mooy nekkoon na ci administration, ku wax mairie wax administration. Tey jii liggéey ci ba génn ci.
Waaw, Famara Sylla mooy secrétaire général bi.
Mooy secrétaire général
bi bu
Jamaatu
Nour. Macha Allah. Mais kii di maam El Hadji Malick Ndir, macha allah, li mu def ci administration génn ci, tey bu ñuy fàttaliku nga ne benn kër rek la bàyyi, te daara jooju mu bàyyi tey nit a nga fa di fa dund, ñu gàddul ko léppam. Tey nga xool ci jamonoy tey ji, képp ku dugg ci wàllu nguur, boo fa jógee ay gratte-ciel ngay bàyyi sa ginnaaw. Ak yeneen yoo xamante ne ay kër yu dul jeex. Buñ la lëñ ba tee sax, am na yoo xamante ne ay compte la bitim réew nga koy yóbbu. Boo fa jógee da ngay dem toxu ji bitim réew, dem toogi ji fa. Kon muy wane ne ak lu ñu daan liggéey, dañuy boole nitu daara. Mën na yor nit diine, ma yor jamonoom, te jamono ji ñi mu koy yoree mooy yorin wu mucc ayib, ndax dina ci seet boroomam. Tey seet boroomam tax mu bàyyi fi benn kër boo xamante ne daara la, te ka fa nekkoon te ña fa juddoo tey di nekk fa ak ña fa bàyyeekoo ñëpp ci wàllu xam-xam mën nañ leen lim, macha Allah.
Amul kenn koo xam ne ni ku sant Ndiir ku yeewoo sa kër ga la.
Te fay te ña fa nekk Te fayul luyaas.
ka fa yeewoo jàmbur yàlla la. Fayul luyaas.
Te tey am na ko loolu nag da war na def taxaw seet. Da ngay gis tey sa mbokkum ta am Xaaj Galo, sama nijaay, da ngay ñëw man luyee la sama kër, man ngay sama mbokkum taalibe.
Billaahi.
Ñu bokk xadara bi.
Billaahi.
Mais su weer wi dee la 5 bu xasee jot, dootuma la may jàmm.
taxaw sama Billaahi.
Dootuma la may jàmm. Te maag yow ñoo bokk xadara bi. Ñoo bu ma demee Tiwaawan ñooy buuxante ci rawdu bi.
Billaahi.
Ñooy buuxante ci rawu ziar bi. Mais tey léegi ma luyee sama kër. La moom daal la jàmm bi moom la 5 la yem. Mais la 5 bu xasee passé moom.
Est-ce que
Séqatuñ affaire taalibe moom.
Waaw, li benn mag di wax, nee na lu yaa ki luye ak locataire bi. Fekk locataire bi ñu fay, jàmm di am.
Waaw, mais bu fayul
Boo fa dëkkoon 10 at.
Waaw.
Boo fayu benn weer sax, mu tëgg mu yuuxul.
Mu yokk, wallaay, coow jub. Coow Billaahi.
jikkoom feeñ. Te 10 at nga ngi fa dëkk, mosoo partal luyaas.
Te kii nag xoolal.
Léegi kii nag moom dañ ko jox kër gi nag dëkk amul ba léegi nii may wax ak yow nii. Am na ñoo xam ne nii surtout góor gi Malick Ndiir lan direct, ba léegi xamuñu fu kër ga ne.
Allahu akbar.
Dañuy toog di laaj naan suñu kër ga, suñu kër ga. Léeg-léeg ma boo demee Dakar daal sànni, boo demee rue Escarfait, garab bent ñéegi si kër gi la ne. Bent ñéegi moom ba léegi moo fa dara, kër gi doon soppeeku fi.
Mais kër gi moom mi ngi dund ba léegi.
Mi ngi nit mu nga fa, kookoo nga fa ak mu fa dund di fa yeewoo. Lépp nga lu mu fa nekkoon, lu mu fa defoon yëpp mu nga fa.
Ak njabootam.
Kooku ak njabootam, benn amul benn ku sant Ndiir ku taq si góor gi Malick Ndiir ku fa yeewoo. Boobu jamono jooju ba léegi am dégg ma sëtam yi. Ba sëtam tey colonel bi nga tudd léegi Famara, boo ko laajoon kër gi du la wax fu mu nekk.
Xamul fu kër ga ne.
Xamul fu kër ga nekk. Te mu ngi bi Dakar, te ñu ngi koy romb gauche droite. Am na ku ma ko waxoon kaw, mooy kii doom may mën a sonné, xaritu Boy Deng ki ma boole.
Waaw.
Papis Ndiir, maa ngi koy nuyu parce que mu nekk pharmacie ci Thiès. Jaaraama. Maa ngi koy nuyu waaw. Nee na ma keroog, nee na ma ñëw naa ba pharmacie Guigon. Ma taxaw ëlbatiku waat defaat nii, waaye gisuma dara. Si la laa ñibbi si waat, ma ne ko mbaadu góor gi dalaa gëlëm.
Pour bëggoon a xam kër gi.
Pour bañ nga
Ku dem rek ne moom daa gis kër gi, barkeelu si rek, gis kër gi rek.
Kon góor gi ko gëlëmal.
Mais dem na ba foofu Dakar, nee na wër na ko Guigon, wër nii wàcc Sandaga, dugg génn fe.
Mais
nee na gisul dara. Mu waat mu ne ma man dem naa foofu taxaw ba sonn, ma ne ko boo demaatee rue Escarfait, boo taxawee, mu ne moom kon dama yóbbu sama géolocalisation.
Mais daal alhamdulilahi rabbil alamin, ndaxte yow sax xam nga lu muy tekki. Mooy ne barke bi law na. Xam nga barke gën bëri le.
Waaw.
Tey dem na ba sët yi xëñ na aajo woowuñu recherche fu ñu dëkk.
Aussi dafay wane tamit, sama nijaay, ni waxuma la njabootu Cheikh El Hadj Malick, waaye kàddu mag ñi jot na de. Ñu ngi topp waxtaan bi neex na trop.
Waxtaan wi neex.
Mais gis nga day wane ni xaalis jëndu leen. Njabootu El Hadj Malick, xaalis mënu leen jënd.
Déedéet, déedéet.
Jonge du fa jàllale taalibe kër El Hadj Malick, jonge du fa jàllale, mais jub moo fay jàllale taalibe. Nañ dem ci kàddu mag ñi te ñëwaat eggale ci waxtaan.